Waaw, maa ngi dégg parce que
Bu ñëwee fii ma xool ci kanam teel la yor, moom it dina dégg.
Moom lam si mën a wax, moom lam si mën a wax du gaañu. Yow boo ko si waxee mu gaañ te combat nga jëm. Xaayaan ku dégg séeréer woy wuy daaneel gaal kenn du ko woy si tefes. Ku xamul olof yi dégg ko, mais buñ ko woyee si tefes taxal say nopp laa mujjee tollu foofu.
Jàmm rek laa ko yéene.
Maanaam xoolal lii, même bu ma demoon ci Ada Fass ñu wax ko fa sax, ma waxee ko ko nii pour ñu dégg ma quoi, parce que ñun dañoo war a defar, mais waruñuy teesante, waruñuy fàttali teesante, parce que yow yaa kooku seq ngeen mbir, yaa moom it seq ngeen mbir. Buñ la si waxee bul nu doon combat bi lañ jëm. Géejawaay soxla ko trop, sa écurie soxla ko trop, parce que fa Sa Kajoor taxawoon lañ lay xool, dëgg neexul. Fa Balla Gaye taxawoon lañ lay xool, dëgg neexul. Mais bis boo mayee booy bi jàll di nga tooñ ñu bëri ñoo daan, parce que Ama Baldé jéem munul dara, Siteu jéem munul dara, te gënuñu ës booy bi. Te Géejawaay bëgg nañ combat bi ndax booy nekk si biti ñu ngi may déclaré làmb lu tax dugguñu. Ma ne leen saalu jàmbur la, kenn ñëpp mënuñoo dugg, il faut ngeen comprendre guy gi. Mais autorités yi laay wax, ndax pare nañ pour jàppale la benn wala pare wuñ pour jàppale la? Parce que tey jii guy gi mii dañoo bëgg autorités yi génn jàppaleel ñu ko, parce que guy gi moo yor Mor Fadam. Père ji léegi nii du ma bàyyi ma fenn. Tey wéet nañ, mais ñii ay jàmbaar lañ ñoom père Djili, parce que ak père ngay lum bàyyiwuñ fenn yoon, parce que ka yoroon écurie ba wéet na trop, mais tey ba léegi gaa yaa ngi xeex drapeau écurie bi. Yéen waa école Mor Fadam am nañ lu kenn amul, lu CNG bind ñoom ñoo si njëkk am muy règlement, parce que père Djili du bàyyi dara. Suñu groupe mouvement ànd doole làmb amul benn écurie bu ko am, amul benn club bu am entraîneur yëpp bokk ndey bokk baay di entraîneur booy, amul benn club bu ko am. Fii nag mooy Royal. Est-ce que dégg nga ma? Sama question bariwul de, amuma question, mais li ma am question mooy bu la autorité yi jàppalee rek nga jàppale sa bopp, te nga xool làmb ji xam fa mu la jëmee, parce que Ada Fass dafa osé. Ada Fass boo ko daanee yaag sos dëgg ni wax Zos daanoon na la nga daan ko, nga dese fa benn. Ada Fass ko mujjee daan, boo ko daanee fay nga Zos ba wis ko. Ah, te tamit nag Eumeu Sène boo fa bëggee dem il faut nga confirmer si combat bi, ndax Eumeu pare na pour bëre ak yow. Taxawal, maa ngi déglu ma.
Xam nga moom day nekk si Abdoulaye Diop.
Waaw, maa ngi déglu parce que
Bu ñëwee fii ma xool ci kanam teel la yor, moom it dina dégg.
Moom lam si mën a wax, moom lam si mën a wax du gaañu. Yow boo ko si waxee mu gaañ te combat nga jëm. Xaayaan ku dégg séeréer woy wuy daaneel gaal kenn du ko woy si tefes. Ku xamul olof yi dégg ko, mais buñ ko woyee si tefes taxal say nopp laa mujjee tollu foofu.
Jàmm rek laa ko yéene.
Maanaam xoolal lii, même bu ma demoon ci Ada Fass ñu wax ko fa sax, ma waxee ko ko nii pour ñu dégg ma quoi, parce que ñun dañoo war a defar, mais waruñuy teesante, waruñuy fàttali teesante, parce que yow yaa kooku seq ngeen mbir, yaa moom it seq ngeen mbir. Buñ la si waxee bul nu doon combat bi lañ jëm. Géejawaay soxla ko trop, sa écurie soxla ko trop, parce que fa Sa Kajoor taxawoon lañ lay xool, dëgg neexul. Fa Balla Gaye taxawoon lañ lay xool, dëgg neexul. Mais bis boo mayee booy bi jàll di nga tooñ ñu bëri ñoo daan, parce que Ama Baldé jéem munul dara, Siteu jéem munul dara, te gënuñu ës booy bi. Te Géejawaay bëgg nañ combat bi ndax booy nekk si biti ñu ngi may déclaré làmb lu tax dugguñu. Ma ne leen saalu jàmbur la, kenn ñëpp mënuñoo dugg, il faut ngeen comprendre guy gi. Mais autorités yi laay wax, ndax pare nañ pour jàppale la benn wala pare wuñ pour jàppale la? Parce que tey jii guy gi mii dañoo bëgg autorités yi génn jàppaleel ñu ko, parce que guy gi moo yor Mor Fadam. Père ji léegi nii du ma bàyyi ma fenn. Tey wéet nañ, mais ñii ay jàmbaar lañ ñoom père Djili, parce que ak père ngay lum bàyyiwuñ fenn yoon, parce que ka yoroon écurie ba wéet na trop, mais tey ba léegi gaa yaa ngi xeex drapeau écurie bi. Yéen waa école Mor Fadam am nañ lu kenn amul, lu CNG bind ñoom ñoo si njëkk am muy règlement, parce que père Djili du bàyyi dara. Suñu groupe mouvement ànd doole làmb amul benn écurie bu ko am, amul benn club bu am entraîneur yëpp bokk ndey bokk baay di entraîneur booy, amul benn club bu ko am. Fii nag mooy Royal. Est-ce que dégg nga ma? Sama question bariwul de, amuma question, mais li ma am question mooy bu la autorité yi jàppalee rek nga jàppale sa bopp, te nga xool làmb ji xam fa mu la jëmee, parce que Ada Fass dafa osé. Ada Fass boo ko daanee yaag sos dëgg ni wax Zos daanoon na la nga daan ko, nga dese fa benn. Ada Fass ko mujjee daan, boo ko daanee fay nga Zos ba wis ko. Ah, te tamit nag Eumeu Sène boo fa bëggee dem il faut nga confirmer si combat bi, ndax Eumeu pare na pour bëre ak yow.
Léegi ma xool ci kanam teel la yor, moom it dina dégg.
Moom lam si mën a wax, moom lam si mën a wax du gaañu. Yow boo ko si waxee mu gaañ te combat nga jëm. Xaayaan ku dégg séeréer woy wuy daaneel gaal kenn du ko woy si tefes. Ku xamul olof yi dégg ko, mais buñ ko woyee si tefes taxal say nopp Làmb jee tollu foofu.
Jàmm rek laa ko yéene.
Maanaam xoolal lii, même bu ma demoon ci Ada Fass ñu wax ko fa sax, ma waxee ko ko nii pour ñu dégg ma quoi, parce que ñun dañoo war a defar, mais waruñuy teesante, waruñuy fàttali teesante, parce que yow yaa kooku seq ngeen mbir, yaa moom it seq ngeen mbir. Bul la sa waxee bul nu doon combat bi lañ jëm. Géejawaay soxla ko trop, sa écurie soxla ko trop, parce que fa Sa Kajoor taxawoon lañ lay xool, dëgg neexul. Fa Balla Gaye taxawoon lañ lay xool, dëgg neexul. Mais bis boo mayee booy bi jàll, di nga tooñ ñu bëri ñoo daan, parce que Ama Baldé jéem munul dara, Siteu jéem munul dara, te gënuñu ës booy bi. Te Géejawaay bëgg nañ combat bi, ndax booy nekk si biti ñu ngi may déclarer làmb lu tax dugguñu. Ma ne leen saalu jàmbur la, kenn ñëpp mënuñoo dugg, il faut ngeen comprendre guy gi. Mais autorités yi laay wax, ndax pare nañ pour jàppale la benn wala pare wuñ pour jàppale la? Parce que tey jii guy gi mii dañoo bëgg autorités yi génn jàppaleel ñu ko, parce que guy gi moo yor Mor Fadam. Père ji léegi nii du ma bàyyi ma fenn. Tey wéet nañ, mais ñii ay jàmbaar lañ, ñoom père Jili, parce que ak père ngay lum bàyyiwuñ fenn yoon, parce que ka yoroon écurie ba wéet na trop, mais tey ba léegi gaa yaa ngi xeex drapeau écurie bi. Yéen waa école Mor Fadam am nañ lu kenn amul, lu CNG bind ñoom ñoo si njëkk am muy règlement, parce que père Jili du bàyyi dara. Suñu groupe mouvement ànd doole làmb, amul benn écurie bu ko am, amul benn club bu am entraîneur yëpp bokk ndey bokk baay di entraîner booy, amul benn club bu ko am. Fii nag mooy Royal. Est-ce que dégg nga ma? Sama question bariwul de, amuma question, mais li ma am question mooy bu la autorité yi jàppalee rek nga jàppale sa bopp, da nga xool làmb ji xam fa mu la jëmee, parce que Ada Fass dafa osé. Ada Fass boo ko daanee yaag sos dëgg ni wax Zos daanoon na la, nga daan ko, nga dese fa benn. Ada Fass ko mujjee daan, boo ko daanee fay nga Zos ba wis ko. Ah, te tamit nag Eumeu Sène, boo fa bëggee dem, il faut nga confirmer si combat bi, ndax Eumeu pare na pour bëre ak yow.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.